Aljuma 26 ci weeru avril atum 2024. Mbokku téléspectateur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci aljuma ji, waaye itam di leen dalal ci seen bloc d'information bii di Soir d'info. Ñu tàmbale ko nag ak pàcc bu njëkk bi, muy niñ koy defee bés bu jot ci waxtu wi, wolof ak suñu gan di Gora Khouma. Xaw na tardé nag puisque 7 waxtu jot na ba tegal 12 simili, waaye dafa mel ni Mbour géej la jóge ci xew-xew jamono yi. Aywa, sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, di nuyu bu baax a baax. Di nuyu permis ak carte grise, apprenti yëpp. Di jégalu parce que 16 heures ma 15 heures bu ma fekk négociation ci wàllu syndicat. Te bala ma fa woon jógee, war naa signer benn protocole d'accord entre patronat bi ak travailleurs yi. Te lépp ci liggéey bi la, mais faratal naa ak émission bi, contexte bi ñu ma wooyee. Ma bàyyi lépp ak gaawtu ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ma fàttali ne sëñ Gora yaay secrétaire général bu syndicat des transporteurs routiers du Sénégal. Ñu waxtaan ak li nga xam ne moom moo xew jamono ji ci réew mi. Ni ki démb nag ci guddi, dafa mel ni lu mitti moo am, muy accident boo xam ne boori Mbadianeen la, ci boori Koungheul foofu, 14 doomu aadama ñàkk seen bakkan, muy accident boo xam ne mitti na. D'abord ñu bàyyi la nga masawu ñàkk seen bakkan.
Waaw, loolu lu mënul ñàkk la, parce que dañuy jël njaalu Union des routiers par ma voix jox ko ñi nga xamante ji ñoom la seen njaboot génn àdduna. Yàlla yàlla xare leen àjjana.
Amin.
Ñi nga xam ne am nañu gaañu gaañu tamit, Yàlla may leen wér. Di nuyu képp koo xam ne que yaa ngi seetaan TFM. Di nuyu personnel TFM bi yëpp. Di nuyu askanu Sénégal yëpp. Mbir mi nag nekk na ala loo xam ne lii dafa métti. Amoon na fi 6 kilos. Jógewaat ci même semaine bi mu amaat Sàkkal. Mais boobaag la tamit Yàlla may nañu ak dal. Ba yaakaar tàbbi woon sax, mais far lii am démb yàqaat programme ñëpp nag, du wax yàq programme état, yàq suñ programme. Yàq sax xelu ñii doon tukki nag, ñi ku nekk sa xel daloon na.
Effectivement.
Kon xel moo xel mi daloon. Moom moo li naa meew mooy tuuru na. Loolu moo am. Parce que ki benn ci man defoon naa ne loolu moom c'est fini. Parce que tamit ñi ngi doon góorgóorlu. Mais li may wax rek chaque jour, parc bi dafa màgget.
Waaw, dina ñëwaat peut-être ci loolu. Ñu ñëw ci ana lan moo waral accident bi. Jox nañ explication ne pneu moom moo benn pneu moo toj ba indi jéye ji. Mu mel ne ba tey anam yi ñuy liggéeyee metti na.
Waa, xam nga, 6 kilos pneu la woon, bus la woon bu daw ba ak lam yëpp diis. Pneu ba toj, jéye yi am. Bii aussi Bus la, ñu ne pneu moo toj.
Bus la.
Kon dafa mel ni na woon foon. Mais loolu lépp nag, damay wax chaque jour, ku yebu mere ma, ku bañ maa mere, kenn ku nekk ni nga defoon ba am permis ci sa théorie ak ci sa pratique ak catégorie boo mën a yore. Muy poids léger, muy poids lourd, muy transport commun, jikko jooju boo ko continuer, jàmm mën na am. Mais li ci ëpp, nit dafay reyante ak def concours am mbaa mu def examen ba am diplôme am. Indi je m'en fous. Je m'en fous nag amul ci njëriñ ci benn secteur. Dañ ne nag accident bu amee rek ñu ne ndogal la. Effectivement ndogal la, lu Yàlla lu mu bëggul moom du am. Waaye nag toujours day am lu ko sabab. Oto bu jóguloon fa mu jógee ñëw foofu du def accident. Mais bëgg nag nit ñi nañ respecté ak charte code de la route. Gis nga code de la route loo xam ne lii gàtt na ci wax, mais moom rek moo mën a sauver nii. Bu fekkee ne ñun respecté nañ code de la route, ñu gis dawal bu ñàkk gis dawal bu suñu oto mu am entretien ba ca war, la ca war ci oto bi nekk ca, la ca wur génn ci. Nguur jàppale ñu ba parc bi ñu yeesal ko. Ndax parc boobu tamit oto yoo xam ne dañoo yàgg di daw xel, doon nañu wax ne nañ wàññi porte bagage yi. Wàññi ngay wàññi porte bagage yi, bàyyi li daw guddi. Accident bi bi muy am du guddi. Kon mbir mi dañoo jàppoon na guddi la, mais nekkate du guddi. Mais comportement rek la nag. Gis nga comportement ci ki yore tànkam di jéggi tali bi, ki yore juróom bàyyi jur gi di jéggi tali bi lu leen neexee, yow mi yore sa particulier, yow mi oto yore sa camion, yow mi yore sa poids lourd, bu sa jikko normalut, doo mën a def luy normal.
Très bien.
Conditions de travail yi, wax naa ko chaque jour, na nguur gu bees kii na wax ak ministre du travail pour que mu gën a xoolaat liggéeykat yi nekk ci secteur des transports, ñu may leen chance ñu saburu ci nguur gu bees gi, xam ne kat am nañ ministère du travail boo xam ne bii wax na lu jëm ci secteur des transports, liggéeykat yi jël na leen en compte, tam bañ a nekk rek le ministre du travail boo xam ne bii pour fonctionnaire kese la.
Ci naka la leen mën a jàppale condition de travail? Ku ne xam na ne transport en commun yi Lu bëri, surtout ma ne horaire yi, ay privé ñoo koy yor, ay nit di leen liggéeyal, ñu leen di fay. Foofu ban taxawaay la fi ministre du travail war a am? Muy mbir moo xam ne quand même warees na cee def taxaw seetlu. Sànq yaa ngi koy wax, mais bëggoon naa nga wax ñu ana nan le ministre du travail mën a dugalee loxoom ci lu mel ne li xew démb.
Waaw, xam nga état mooy réguler, mooy yore, c'est un régulateur, moom mooy gérer lépp. Ku dëng moo la war a jubbanti. Ku amul moo la war a jox, ku xamul moo la war a xamal. Privé la ñu yore. Mais mën naa teg ay moyens yoo xam ne yi kii moom otaam lam ko ne moo ma teree dem, mu réglé ko ko. Kii dawal mu ne patron bi lii ma teree dem, ñu réglé ko. Kenn ku nekk la nga manqué ne nañ la ko jox.
Exemple, Manqué la ci lan?
waaw. Xam nga, comme par exemple convention collective bi. Xam nga état du Sénégal móol na bien rek, dañuy wax ne convention bi dafa yàgg. Elle date depuis, mais ak lu mu yàgg-yàgg amul application. Nit ki dafa war di liggéey, am xel mu dal ci bu ëllëgee xelam dem ci mu dem retraite, mu am ay déclaration sociale am, muy caisse de sécurité ak IPRES yu mel noonu. Loolu dana bokk ci lii régler problème mu xel mu dal. Te xel mu dal moom day ànd ak jëf ju rafet. Mais xel mu dalut du ànd ak jëf ju rafet, du prétexte nag pour que nit ki war a mën a gaañ. Puis kat damay wax ne accident amul gagnant. Lépp perte la.
Absolument.
Kii dawal oto bi perte na, bu dee bu deewut perte na, ñam yaboon ku ci dee ku deewul perte ñëw na, borom alal ja perte na, ñëpp perte na, amul benn point bu nit di gagné. Lu xam ne nag da nga koy def te amul gagnant, bañ kaa def moo gën. Ñun ñëpp d'accord na nous sommes des croyants, lu am yàlla la. Mais buñ jël lépp tamit wékk ko yàlla ne yàlla la. Ndax kenn ku bëgg a dépense doona yàlla moo joxe dépense, toog sa kër da nga ne kon liggéey mooy tax am dépense. Kon accident buñ ko wéer rek ci ndagalu yàlla la. Dañoo war a def du tax accident du am. Loolu nag ñun ñii nga xam ne ñooy acteurs routiers yi, ku ma ci mere ak ku ma ci meru, sama devoir laay def. Mooy muy man muy sama morom, nañ jëfandikoo li nga xam tey jii moom la code de la route wax. Njiit nekk ci tali bi tamit di ñuy gunge ci wàllu contrôle, muy ay forces de l'ordre yoo xam ne ñooy contrôle. Seen contrôle tamit nañ ci gën a sóoraale population bi. Ndax man bu ma ñëwee sama oto bi kat pneu bi baaxut, war ngaa xam ne pneu bu baaxut boo ko bàyyee mu dem tamit jéey dina am. La ma yeb ci marchandise ba jaaduwut, boo ma bàyyee tamit xam nga ne jéey mën a am. La ma yeb ci nit jaaduwut, boo ma bàyyee tamit jéey mën a am. Kon loolu tamit dafa wax kon ñi nekk di contrôle tamit xam na tamit nation bi tax ñu toog foofu.
Point bu am solo nga soulever, parce que léeg-léeg góor a ngay daw Ndakaaru gis oto yoo xam ne bu ñu la am na visite technique danaan mënta ne, wala nga sax nga génn loolu ak kii la faute ak naka la ñu war a def ba mën a jooyante.
État du Sénégal, xam nga chaque jour boo ko waxee ñu ne oto yooyu amuñu visite technique dañuy daw. Kon dafa mel ni ñoom dañuy accuser force de l'ordre yi. Am nañu visite technique. Mais da ngay gis oto boo xam ne bii musul génn Dakar gii. Te immatriculé ko Dakar, te musul génn Dakar, te mi ngi visite technique. Loolu du syndicat yi, du transporteur yi, du population bi, c'est l'état. État moo war a yokk centre yi. Benn centre dong la depuis su Wade. Saa boo waxee ñu ne dañuy defar yeneen centre. Ba léegi centre amul. Amul centre de formation. Sénégal ngay gis ku am permis léegi ñu jox la ko léegi. Nga war sa oto léegi.
Dawal léegi.
Amul benn recyclage bu am, amul benn lu ñu lay defal ci wàllu formation. Te doon na jaadu subdivision yi au niveau de toutes les régions mu am ay séance de formation ci ki nga xam ne ki mi ngi soog a am dugg ci métier bi. Ndax yéen journaliste sax ku ci jóge sëb si duñ la jox bic baa ñu jox la micro, dañ lay bootal keneen. Taxul nga ñàkk am diplôme. Ki lay formé, diplôme bi mu yore nga yore, fa mu génne nga génne. Mais da lay jiitu ci métier, mu tàggat la ba nga bañ a juum ci sa biir liggéey. Kon ki am permis néew ñu ko mënoo dawal, mais dafa am loo xam ne dañ ko kaa war gunge ba mu mën a loo xam mën a dugg baax ci métier mi. Mais am si léegi permis dawal léegi. Li ci ëpp nag mooy même boo mënul dawal te mën a indi xaalis, baax na. Nit ñi xaalis la ñuy xool. Xoolatuñu mag mi nga xam ne bi ba responsable bi nga xam ne bi boo ko joxee sa oto, sa oto yàgg ak yow te du def jéeya, mais en général du la indil xaalis la nga bëgg, du la ko indil. Mais ki lay indil li nga soxla nag, koo xoolee defal jéeya.
D'accord. Ñu ñëw ci les mesures yi nguur gi jëloon mu ëppoon 20, muy président Macky Sall ci yooyu jamono, muy accident bi 6 kilos amoon, tere woon nañu wàllum surcharge bi, daw au delà de minuit. Accident bi sax ku ne xam na ne avant minuit la am, mais ba tey yenn ci ay mesures kenn effectivité bi góor a ba tey ñu ngi koy xool, parce que li ñu defoon ci wàllum surcharge tey la waa la gën a aay, ndax dafa mel ni mesures yooyu ba tey am na fo fees war a jooyante aussi.
Waaw, xam nga dégg naa dem ministre bi ne dañuy instaurer permis à point. Mesure yi dañ koy taralaat. Mais gis nga mesure loo ko taral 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 taral, mesure bi war a jiitu mooy le comportement. Comportement nekkul ci benn point fenn, nit ki moo ko moom. Bu ko jëfewul nga imposer ko mu jëf ko. Ñun ñi daal oto yi dañoo am contrat moral bu ñu war a siq ak ñi ñu yeb.
Jël leen point A, yóbbu leen point B sain et sauf pour que sa contrat mat. Marchandise bi ñu la jox, nga mën kaa jëlee point A yóbbu ko point B te du am benn dégât. Loolu mooy suñu contrat moral. Loolu nag dañ ko war a saytu. Xam ne ñun ay responsable lañu, mais ay responsable lañu teseel, ay responsable lañu yëpp. Te saa boo waxee ñu ne yow da ngay attaqué chauffeur si, attaqué wuñu chauffeur si. Boo ko attaqué tamit ñeneen attaqué ko. Dafa am groupe, am ñoo xam ne ay benn benn yoo xam ne yi. Démb journée boobu bi accident bi am, ñaata oto daf def ñu accident? Mais am na ku mel ni góor xuma tey ji def jëyu joo xam ne ji dafa mel ni jour boobu kenn deful lu baax. Te am na ñu doon def lu baax, mais nit mën naa dew yàqal lu baax yëpp, puisque demoon na, waxoon naa ko léegi ci njëlbéen ga, demoon na ba xel dal, mais li ñëw démb moo yàqaat lépp. Kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Conditions yi nañ ko xoolaat, na ko état xoolaat. Parc bi màgget na, oto yi màgget na, bëgg a daw la oto bu bees di daw, bëgg a yeb la oto bu bees di yeb, loolu tamit mënul nekk. Gis nga, bala nga naan naam da nga koy fekke. Wax naa chaque jour ne Touba du benn yoon, Korité benn yoon, mais benn bis tamit bokkul ak moroom. Ku nekk sa wërsëg ngay jël. Mais bu fekkee ne dañoo bëgg nag léegi damay accélérer pour am lu mu amuloon, leneen beneen ndog dal la bu la daluloon. Kon man xasuma sama njaboot, damay protéger sama njaboot. Ndax amul chauffeur yi dee, kenn xamul nu mu toll ci accident yi.
Mais li ministre wax aussi, est-ce que du solution permis à point? Bu fekkee dawalkat bi comportement am ça pose problème, bu ñu demee ba nangu permis am, te bu ñu nangoo permis am amaan du liggéey wala yeneen daan fekk ko ci loolu peut-être.
Waaw, xam nga ñun permis à point benn ci man. Damay wax ne man ànduma ci, mais damay wax li tax ma ne ànduma ci. Mooy mesure d'accompagnement. Parce que man réew yi nga xamante ji dem naa fa ñuy appliquer permis à point, amul benn tali boo xam ne bii man mën naa ko jéggi ci ni ma neexee. Amul benn tali boo xam ne bii jur mën na ko jéggi ci ni ko neexee. Amul benn trottoir bu nit di occupé ci bu ko neexee. Yooyu nag, mesures yooyu tamit dafa baax nga jël ko, mais problème mu langage politique la rek. Permis à point, waxoon naa ko ci sous Wade, sous Wade, waxaat naa ko sous Macky Sall, dinaa ko waxaat ci sous Diomaye bi. Permis à point du fi am. Xam nga du fi am. Li mu war a àndal la nit ñi war a góorgóorlu ci oto bi nekk ci yoon, conditions yi nekk ci yoon, lépp nekk ci yoon. Ku jàdd ñu duma la. Parce que ku lépp li nga laaj bu ñu la ko joxee da ngaa war a góorgóorlu. Waaye yow oto bi baaxut. Nit ñi lu leen neex lañuy jéggee tali bi. Boo demee ci biir dëkk bi fu mënti noonu, fu nekk fu leen neex la ñuy lal, ah ngay dawal loolu neex, parce que xam nga ne kat diw ak diw ñu ngi ci kaw tali bi te ñooy samay nit lañu, bu ma eggee jàmma ci mujj. Jàmm jooju ngay wax ne moo ci mujj nag moo indi aw ay.
Waaw, dawale nu la neex bi moom góor a ba tey ñu ngi koy gis, te itam chaque jour ñu wax ko. Est-ce que yéen ci seen bopp, ci seen wàllu biir, yéen a regroupé transporteurs yi? Transporteurs yi ñooy dawal, te yenn ci seen njaboot ñoom ñooy dawal nu mu leen neexee. An lan moo tax defu leen lël wala boog xaw ma sax ba xamee ne defam lël lëlam déet, ma laajaat laaj bi, ana nga nan nañuy def ba ñu gën a defaraat toogaay ci tali bi, ndax yéen ñëpp benn njaboot ngeen.
Gis nga sama organisation syndicale ak beneen organisation syndicale bañ na ba ko ñëpp dañu am réseau WhatsApp. Am ñoo xam ne ñi dañ leen a jël suñu biir te Yàlla may leen xam-xam ci wàllu code de la route. Ñuy def ay formation. Nit ñi di def ay thèmes, di def ay question réponse, question et réponse. Loolu lépp ñu ngi koy def. Parce que jamono mën ngaa def nit ki formation te doo toog ak moom. Yooyu yëpp ñu ngi ci. Mais dama ne jikko moo garaaw. Jikko kër ca kër ga nga koy déparé. Gis nga ki bëgg ki dëng dëng ko ca dëkkam, jëng ko ca këram. Du góor a xuma mii moo koy jubbanti. Baa góor a xuma gën a jubadi jubadi ñëpp sax.
Ku koy jubbanti léegi?
Yoon. Yoon moo war a jubbanti.
Très bien.
Mais day fekk aussi kay jubbanti tamit moom tey nekk ci yoon. Moom tamit mu jub. Bu jubut du mën a jubbanti kenn. Baa bu jubbanti tamit du saf xorom. Day jub, ku jubul mu teg la ci yoon dafay mu saf xorom. Mais ku jubul boo bëgg a jubbanti tamit du saf xorom.
Jërëjëf, merci beaucoup Gora Khouma. Malheureusement da nga ñëw ñu xaw a tardé, moo tax mënuñu jeexal waxtaan bi. Fii la ñuy yem ak yéen, di jaalewaat encore une fois njabootu ki ñàkk seen bakkan ci accident boobu am ci boori Mbadianeen ba 14 nit ñàkk ci seen bakkan. Ñu doon dalal Gora Khouma, secrétaire général bu syndicat des transporteurs routiers du Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na la, ba beneen incha Allah.
Merci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, léegi léegi une page de pub, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi ci wolof ci yaatal.